Subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah.
Salaamaaleykum mbokk yi di seetaan seen bi di Ndiassane TV, voix et voix des Khadres. Tey ñu nekk fii si Ndiassane si ëttu ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Sidi Mokhtar Kounta Ibnu Cheikh bu Mouhamed Kounta. Tey di bis bi nga xamante ne si lañ koy fàttaliku di ko ñaanal. Tey jii ñu toog ki nga xamante ne moom mooy Serigne Baye Sidi Mokhtar Kounta, nekk si njabootam. Ñu fas yéene waxtaan ak moom, waxtaan ak ñu kan mooy góor googu noonu di Cheikh Sidi Mokhtar Kounta, waaye tamit waxal ñu li waral bis bi tamit ak bis bi naka lañ koy bokkeek mbokki taalibe yi nga xamante ne ñoom ñoo bàyyeekoo si ay bërëb yu wuute ñëw teew fii si Ndiassane si bisu suñu maam Cheikh Sidi Mokhtar Al Kuntiyu.
Auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Mbokk jullit yi, mbokk Ndiassane TV, ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam ci bis bu màgg bi di bisu kenn ci góor Yàlla yooyu noonu di Cheikh Sidil Mokhtar Ibnu Cheikh bu Mohamed Kounta. Te tey ñi toog fii ak taawu kër gi di Cheikh Sidi Mokhtar turandoom, doomu Cheikh bu Sidi Mokhtar mu Cheikh Sidi Mokhtar mu Cheikh bu Mohamed mu Cheikh al Bunaama Ndànqi. Yàlla na Yàlla dëgëral taxawaay bi, njaboot gi yëpp bootu ci ginnaawam, ñu taxawal bis bi ngir ñaanal Yàlla góor Yàlla yooyu noonu nga xamante ni liggéey nañu lu mag ci kër gi, liggéey nañu lu mag ci diine ji ba Yàlla jël leen tey. Te sallallahu alayhi wa sallam wax nee na bu nit génnee àdduna, li nga xamante ni loolu la dese mooy njaboot gu barkeel, ñi di ko ñaanal Yàlla. Tey bis boobu noonu moom la ñuy fàttaliku sunu maam yooyu ak sunu baay yooyu noonu génn àdduna, di leen fàttaliku, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na leen Yàlla teeroo aljanay firdawsi. Kon ñu déglu sëriñ bi mu jooxanteeg njaboot gi kàddu yi nga xamante ni moom la bëggoon a sànnanteeg njaboot gi, ñun ñëpp ñu déglu ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, ñu ngi nuyu mbooloo mi fi teew yëpp, di nuyu waa Ndiassane TV, di ñaanal sunu xalifa Seexal Bekaay Ibnu Seexal Bekaay, xalif général de Qadiriya, te mu tooge fii ci Ndiassane, nga xamante ni bis bi def na ci lépp, léppam la. Di waxtaane lenn ci góoru Yàlla, di waajur ci xalifa bi, di sunu maam muy Cheikh Sidi Makhtar Kunta. Cheikh Sidi Makhtar boobu doomu Cheikh bu Kunta la, di rakk ci Cheikh al Bekaay. Mook Cheikh al Bekaay ñoo bokk waajuru jigéen ak waajuru góor ak kuñ naan Mariama Kunta, ñoom ñett lañu. Cheikh Sidi Makhtar it muy nitu Yàlla koo xamante ne ku Yàlla baaxe woon la, ndax dafa dëdd woon àddina. Bi guerre 14-18 déclaré, tombeek Cheikh bu wàcc liggéey, Cheikh al Bekaay toog palaasam, ñuy wër ci këru sëriñ si ni bu fekkee xam nañu dara dañ leen di jël yóbbu leen, ndax xeex bi métti na métti goo xamante ni il faut ñoom ñu wone li ñu doon. Yóbbu nañu ñu bari, waaye ci gàttal la Cheikh Sidi Makhtar Kunta ba ñu ko yóbboo ak ñi mu àndal, juróom-ñaari nit ñi mu àndal, am nañu ñu ko ëpp, ndax histoire moo demee noonu, waaye Yàlla dogal na moom dellusiwaat na. Dellu si boobee nag dañu koy flashal, li ñuy wax flash ci tubaab, comme déggu may tubaab, waaye man ni ma koy tuddee dañu koy melaxal. Melax lu gaaw la, dañu koy bomb rek jàll. Cheikh Sidi Makhtar Kunta moo demoon guerre, jeex na, fa la ñu yem. Am na ñu ko woy, am na ñu ko bind, waaye yaakaar naa ne histoire du réer, ña ko fi defoon ña ngi ko denc, muy tubaab yi. Comme ñun wutuñu ci lenn, wutuñu ci ngistal, wutuñu ci dërëm, wutuñu ci lenn, waaye nag war nañu koo xam ngir ñu di ko ñaanal ëllëg, ndax ñenn ñi bu ñu fi nekkee ba tey ci dogalu Yàlla moom bokk na ci, ndax tàggale na leen nag musiba bu naroon a dal ci seen kaw, moom mu gàddu ko dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Di boroom xam-xamit, wax nañ ni amul benn doom aadama bu daan jóge bitim réew dugg ci dëkk bi te doo taseeg moom. Dina waaxu ba taseeg yow ni la diw foo jóge dëkk sàngam, Looy dox si nangam ak nangam? Ah, jox ma sama yóbbal. Nga dindi jox ko sa yóbbal. Nee nañ bu mosaana toog ba soxla dara, maanaam xiif lañ ko mën a waxee, day doxantu boot ñaari loxoy, dugg ci kër taalibe yi, kër doom yi, dem ca waañ wa, ubbi cin li, dugal loxoom, jël sipp ci ndawal li ñaar, lekk ko, dem boof ci pénc ma, taal attaayam di naan. Guddeeg bëccëg ci jaamu Yàlla lañ ko xamee. Góoru Yàlla la woon, moo jur kuñ naan Buu Sidi Maxtaar Kunta. Buu la tudd, Cheikh bu Mohamed Kunta la ko tuddee, ñu naan ko Buu Sidi Maxtaar ndax turandoo yu bari. Jur kuñ naan Buu, ñu koy dàkkantele yaayam Buu Maajo, mu nga tooga ca Ndakaaro. Jur kuñ naan Mahamed Kunta, Cees la nekkoon, Yàlla weddi ko. Jur kuñ naan Amdi Sidi Maxtaar, jurit Faat Sidi Maxtaar, boo ko génn na àddina. Jurit Penda Sidi Maxtaar. Ñooñu la amoon ak Absa Kunta bi mu tuddee waajuram bu jigéen, nga xam ne kooku waajuram waa Dagana la, dégg nga, ñëpp xam nañu ko. Ñooñu la amoon ci njaboot. Yàlla dogal na jabootul woon. Ñun nag ñooy seen njeexital, nekk fii di ay sëtam, di doxal bis bi, di ko ci ñaanal Yàlla, di ko ci fàttaliku, ndax jàng nañu fi nag ñetti kaamil. Benn bi Cheikh Sidi Maxtaar Kunta ak magam Cheikh Albekaay ak rakkam Hamdi Sidi Maxtaar ak Hamed Kunta ak Mariama ak ñeneen ñi nga xamante ñoo aj ci moom. Beneen bi ci des doomam bu Sidi Maxtaar, Mahamed Hamdi Sidi Maxtaar, ñi nga xam ñooy ay doomam ak seeni doom yi topp seen ginnaaw. Beneen bi ci des taalibe yu mag yi nga xamante ne ku ci mel ni Bakary Jara ca Kees, dégg nga, ku ci mel ni Sidi Touré, ñoom Bilakoor ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ne ay taalibe aju ci kër ga ak réew mi ak mbooloom jullit, ñu defal leen ñaan Yàlla yërëm leen te jéggal leen te dugal leen ci àjjana gën a kawe. Loolu moo solo bis bi. Ah, woo nañ ci ñëpp nag. Bu ñu tam xaritee samedi bi ci jëkk bi ci topp, chaque année ci lañ koy def. Bu ñu tam xaritee samedi bi ci jëkk bi ci topp, ci lañuy def ñaan gi. Ñu ngi ciy def ay conférence, di ci waxtaan, di ci delloo si nit ñi ci Yàlla, di leen fàttali Yàlla. Waaye nañu ragal Yàlla, nañu ragal Yàlla, nañu gëm Yàlla, nañu wóolu Yàlla, nañu ragal Yàlla, nañu gëm Yàlla, nañu wóolu Yàlla. Bu ñu ko ragalee it wóoluwuñu ko, bu ñu ko gëmee it wóoluwuñu ko, ndax ñeen sunu maam yi ak sunu baay yi dañu daan jël sédd ñu Yàlla jox ñu, ñu dem gànnaar jàngi. Xamuñu guddi la, xamuñu bëccëg la. Waaye kaw ci jël doomam fi ñu toll nii internat, yaa nga fa guddi, yaa nga fa bëccëg, yaa ngi xool bopp baa ngay mit, yaa ngi dëgg la, wax nañu dëgg, mën nañu saytu lool. Waaye nañu gëm Yàlla, nañu wóolu Yàlla, ci loxo Yàlla lañu ko teg, ndax Yàlla mooy lépp, moo nekk fépp, moo mën lépp, moo ko yonent bi. Kon Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, defal ko mbooloom jële ji. Santit waa Ndiassane TV bi ñëw ci événement bi jël ko, ñu ngi leen sant, di leen ñaanal, di ñaanit seen kii bi jëm ca kaw, jëm ca kanam, ba àddina yëpp gis ko, ñu gis ci seen bopp, ñëpp gis seen toom. Wasalaam, loolu rek laa ci amal lu wax. Wasalaam.
Subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah.